Jànqa ndaw u baaxal ma. Waaw, naka def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah. Barakallah. Waaw, ka ndaw ay yow baax naa de. Man nag dama faral la gis ba ma rombulee fajar gi fii ak ma romba ngoon gi, ma gis si yow daal ak jàmbar lool. Xale ba baax nga. Te dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ah.
Man de sama yaay laay xëy di jëndali jën.
Ah waaye kontaan na ma de. Tur wi?
Man Abilaas tudd.
Sant wi?
Guèye.
Ah waay, nii la waay, nii la. Ah, naka jekk nii la waay. Ah, kontaan na ma de.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa Habib.
Waa.
Meng.
Guèye Ndiora.
Guèye.
Papa yi.
Guèye Guèye.
Guèye Guèye.
Ndiaye.
Guèye Guèye Guèye.
Ana sa yaay?
Guèye.
Ñu ngi fa.
Ana sa baay?
Guèye.
Moo ngi fa.
Nuyul ma ñu waay ba demee.
Guèye.
Incha Allah.
Guèye.
Doxe naa naaj di. Ah.
Waaw Iliman.
Eh.
Oh. Waay aw aw aw. Wàccil.
Waaw.
Aw ah problème bi am ni war na la jàpp ci.
Déet déet, bal wax loogu. Am naa nit ba la nuyoo nii. Ba pare da ngaa ginda ko ba nii. In tot ko.
Xam nga loolu andi ma ne li la indi bàkkaar xam naa ko. Bàkkaar bala rombee xool ko nii benn yoon uffinati amula bàkkaar wala ba laa la am. Aw daxaa si dëkk de.
Mag ja toll ni man unaan man ay gone ga tuuti gi ay bàkkaar ah. Ay bàkkaar waay.
Mag ba si naka. Mag ba si naka. Aw kat lii kat li ma wax Yàlla ba si.
Ah, ñu muñal la ko nga ne tey man ngay affronté. Jàkkaarloog man. Réew ba dof. Gis ngeen de. Nii la réew dafa nëbbatu ba dugg.
Soo paree.
Ne boppam. Jikkoog borom pax.
Waaw d'accord. Ndokk au moins man takk nañ ma si farata Yàlla sunas Muhammad. Ma sëy si kër gi. Contrairement ak yow mère nga xamante ne dañ laa biiral. Nga am ay doom yu bokkul papa. Kon amoo loo may wax. Nga am loo ma wax amoo loo de moral boo may jox. Yow mi ñëpp.
Yow suñu yaay ngay waxal.
Moom laay wax.
Li fi réew mi mooy ne. Dafa réew mi mooy ne. Sa doom xëcca. Nee ko fu ma ko jàpp dinaa ko noq. Yow mi papam sax boo waxee ma boole la ci noq yi laa wax.
Ñun ñaar ñëpp boole ñu dóor sa affaire la. Yow yaa xamadi. Rey ko bu la neexee sa doom.
Dóor.
Yow yaay jooy boo ko reyee.
Man la.
Yow yaay sëngeen boo ko reyee.
Waaye dimbale nag sa doom la, sa doom la yow.
Sa deret.
Du sama deret, sa deret la yow.
Mais et puis Idi.
Voilà.
Uy ma gis nga situation bi nga.
Jigéen a tax mooy dóor man.
Mais defal ndànk, defal ndànk. Situation bi mu toll nii. Ah yow toll Yow toll woo nga ci ak déggen.
Yow yaa cuum.
Xam nga Déggen bii nga toll bii.
Ban situation la toll? Situation la toll
Xacha toll nii. Est-ce que may dégg baax la ma wax te xacha.
Man mës naa taxaw ci digg njaboot gi famille bi ñëpp toog ma wax sama yaay keteme man mës naa ko def man.
Mais uy ma du loolu xale.
Juma réew famille bi yëpp toog muy xam sutura sunu yaay xëcca di ma wër ginnaaw di ma.
Mais faut le comprendre xale la.
Bii la xëcca ma koy lekk.
Xale la.
Ah waay gone ak ñeeño bariwul ña la am ndaw. Te nag gis naa Issa Ndiaye mii ala ma mag ba ko tontoo din ma la duma fii si biir kër gi dégg naa.
Ilimaan.
Gis nga yow da nga autoritaire.
Eh ba ma ko waxatee ma ndox.
Man je te calcule même pas dans la maison. C'est-à-dire boo rombee di wax day mel na man sa baat rek laay dégg gisuma sa jëm.
Wa
te ngaa génn ci man.
Mais ba déggee réew ah yow la la tax a bu jatu ko yow ah réew sa jabar ji fi mu toll nii amul ndaw ba pare nga ñëw fii naan yaa ngi mën a.
Gis nga yow sama yoon nekkul sama jabar.
Ilimaan Ilimaan.
Ma ne si maw yoon a gis.
Ilimaan eh.
Sa waay waay.
Noppil. Bugguma déggaat beneen wax. Lenn rek mooy mën a nekk. Kii li mu la wax lu leer la te wóor. Juma Caam day ñëwaat. Ou bien je te fous dehors.
Da nga tooñ ba pare tooñ ñar bi. Yow ngay dem di ñaani njëkk loo fay xuloowee ba di fa xeex.
Eh man duma sa morom dégg naa si duma sa morom sa bàyyi la ma dégg naa si régleel sam pecc ah.
Et kër jàmbur nga dem.
Waaw tax sax.
Mën nañ tëj 6 mois.
Dafa ndànk.
Six
Sa doom am na la mu wax. Fi mu toll nii kooku moom waxuma sax ay waxam. Léegi nag sëy si na góor ga la sëy si. Ñàkk a fayda bala dee bala bëgg a dee. Ah que góor nu moo sëy see ah dem sëy si foofu toog fa di nganda ngandal te sax yóbbante na ma isa si yow nee na léegi ab ñeeño la waaye nag ginnaaw ndeyam ñeeño la moom ñeeño la.
Ilimaan duul.
Tons oui ma tons gis nga.
Aw mi xam naa ne ñeeño bi fi mu toll nii ah te Ibu bëgg na ko de te la ma si gën a kii nag moo la xam nga ñoom ba nu xasee ba bëggante nii ba surtout ab ñeeño ba ko xasee ba bëgg danaa ñàpp ne tàkk.
Loo ci xam? Ah loo ci xam? Yow loo fa woog ñeeño laale woog ñeeño loo ci xam? Xam nga
Xam nga xale bi li tax man sax mën na noo xaar tuuti rek xam nga la tax xale bi mën na ceeb.
Ay.
Xale bi sawar na.
Mu yéeg.
Xale bi de, xam naa boo xoolee xullee sax ba sa biir a biir moom problème bi yoonam newu ci. Naa xamulaal sama lekk sax daa wàññeeku woon ndege idi fan yii yëpp mënuma woon a lekk ba baax.
Yaa mën a duul yow mi war na bay ñëdd bool bi tey moo ci mujj nga ne da nga perte appétit.
Éviter tes paroles.
Du ma ko éviter kat sax da nga mën a fen. Yàlla wax dëgg waaye.
Kii kilifa.
Xam nga daal man lan laatal kilifa. Kii mënul nekk kilifa sama kanam, 7 at laa ko magee.
Dégg naa rek leen sam pecc ah.
Et kër jàmbur nga dem.
Waaw tax sax.
Mën nañ tëj 6 mois.
Defal ndànk. Sa doom am na la mu wax. Fi mu toll nii kooku moom waxuma sax ay waxam. Léegi nag sëy si na, góor ga la sëy si. Ñàkk a fayda bala dee bala bëgg a dee. Ah que góor nu moo sëy see ah dem sëy si foofu toog fa di nganda ngandal te sax yóbbante na ma isa si yow. Nee na léegi ab ñeeño la, waaye nag ginnaaw ndeyam ñeeño la, moom ñeeño la.
Ilimaan duul.